Askan wi bañu ñu leen a gëm, dañu leen a mënut a gëm. Tey bu ñu leen waxoon dañuy sax dem ci élection, doo leen mën a àndandoo ci benn liste parce que bokkoo leen gëm-gëm ni xalaat. Bu leen Sénégalais yi comprendre, dafa mel ni benn objectif rek ngeen am, mooy Ousmane Sonko du tëdd nelaw ba yandoor ci Sénégal. Faas ngeen ko bëgg a def ngir mu bañ a am jàmm. Am ngeen sañ-sañu bañ a bokk ak ñoom xalaat, comme ni mu jaadoo parti opposition existé ci bépp réewu démocratie. Mais logique dafa am, objectivité am ci wàllu démarche yi. Malheureusement, da ngeen a foog ni ni ngeen doon continuer di ko manipuler population bi, am ngeen pouvoir boobu ba tey. Alors léegi dañu yeewu, parce que saa bu ngeen dee def rencontre, am nañu bokk ci yéen ñu leen gëmul. Ñu bokk ci yéen ñu leen gëmul mooy bokkoo leen benn bëgg-bëgg. Kon kan ngeen di lëre ak kan ngeen di nax? Bu ñu leen woowee ci am ndaje ci Assemblée nationale, ay député ngeen. Xëy na ci li ma xam, du yéen la ñu dénk doxalinu gouvernement bi. Alors gouvernement bi la Sénégal yi bëgg a xam nan la ñuy doxale, ndax député yi yëg nañu jafe-jafe askan wi pour exposer ko à l'Assemblée nationale. Ngeen war a déglu te def yeneen i càkkutéef pour doon dëgg-dëgg ay député du peuple. Malheureusement, ay député politique rekk ngeen. Noonu ngeen ko doon doxale bi ngeen nekkee majorité à l'Assemblée nationale. Tey minorité ngeen et mënu leen ko accepter. Malheureusement, ngeen imposer Sénégalais yi ay xeetu coalition suppu kànja. Du sax coalition, waaye di ñu leere pour ni yéen a bokk xalaat. Alors nit ñi xam nañu ni bokkoo leen xalaat, bokkoo leen gis-gis, bokkoo leen bëgg-bëgg, te bokkoo leen tànk bu ngeen di feccee. Ku nekk ak intérêt boppam. Donte woon ni 50 parti ngeen, 50 coalition ngeen, mais comme benn objectif ngeen am, mooy ñiy gouverner du ñu nelaw ba yandoor te du ñu def benn résultat. Bokk bi ngeen bokk bëgg-bëgg échec guk ñiy jiite mooy li tax ngeen mën a bokk benn taabal, benn jotaay waxtaan. Wante yéen ñu toog, muy ñiy woowee seen bopp député de l'opposition, xam ngeen ni sax wóoluwante wu leen, xam ngeen ni sax gëmante wu leen, xam ngeen ni sax nawante wu leen. Génne leen li nekk ci seen biir. Kenn ku nekk tànk yi muy dox, ku nekk jéego yi muy dox, naka wan ki ci des. Waaye toog di jayante ci wéet jëwante ngeen di mujj. Ci yéen am na ay anciens parlementaires yu ñëw fekk ci ndaje bi. Dañ leen di wan ni xëy na am nañu expérience. Question bi ñu leen di laaj mooy: depuis ñu nekkee ñoom ay député, lan la ñu servir seen peuple? Yéen daal da ngeen ne foog ni askan wi amuñu taxaw seetlu, mënuñu ràññee, mënuñu xam ñi jubal ci yéen ak ñi jubalul. Waaye ñun xam nañu fi ñu jëm. Loolu mooy li tax bi def choix jotee, ñu def choix li ñu neex, jël les patriotes teg leen ci bopp réewu Sénégal, teggee leen fi yéen ñi woowee seen bopp ay républicains, yéen ñi woowee seen bopp ay libéraux, yéen ñi woowee seen bopp ay socialistes. Ma foog ni seen bëgg-bëgg dafa war a doon tey li tax Sénégal nat, li tax ñu génne fii ak njubadi, li tax ñu génne fii gestion bu leerul, li tax ñu génne fii askan wi gis ñuy lekk seen alal duñ ci mën tus, te lépp tegu ci ay deal politique. Jële fi loolu, defe naa moo waroon doon seen sas tey. En tout cas, loolu mooy exigence peuple bi. Malheureusement, xamoo leen ko. Moo tax pour ngeen nekkaat ci bopp réewu Sénégal dana jafe lool. Ci yéen am nañu doon ay député ak yeneen i objectif, xëy na topp leen du yomb. Ci yéen am nañu doon i député, xëy na ndax dañoo bañ a dee. Ci yéen am nañu doon i député ñoo xam ne change ak fakkastalu moo leen fa yóbbu. Waaye yéen wóor na leen ni am na ci yéen ñu budul Macky Sall duñu sax exister. Te Macky Sall daa am lu ko doy, li ko topp bari na lool. Dégg naa ñu koy annoncé ci benn fondation moo Ibrahima. Alors pourtant di fan yi passé rek ay benn benn apériste Nations Unies lañ doon séentu Macky Sall. Lan mooy importance fondation bu moo Ibrahima? Wax leen ko nit ñi. Est-ce que foofoo doon wala war a doon destination un ancien chef de l'État? Ndeysaan, du ma fa yàgg ndax taxul sax mu amal askan wi njëriñ, mais juste pour wax leen ni li ngeen di def ci deal yépp xam nañu ko. Woo média yi di vilipender, comprendre nañu leen.
Xam nañu seen pexe, dégg nañu seen ay kàddu, mais gëmuñu leen et wóoluwuñu leen. Ñun peuple bu Sénégal am sañ-sañu di taxaw, di fal, di folli, am sañ-sañu di exiger lu ñu neex, parce que ñun ñooy peuple bi, ñun ñoo leen gëmatul. Parce que bi joxe mandat jotee, dañu leen a jox ba ngeen doyal ak bépp pouvoir bu mu doon, ba sax ngeen eggoon di recruter ay policiers ci wàllu contrat, di leen woowee ay volontaires, sans compter recruter ay nervis yuy nekk ci seen siège parti di attaquer ak di tirer ci kaw les manifestants, ba yegg ci di gis nit ku sàcc alalu askan nga teg ci sa conco, ba yegg ci ngeen jël suufu Sénégal def ko ni muuraake ku nekk di maq. Yooyu yëpp fi la ñu fekk. Tey ngeen bëgg ñu gëm la waat ci ay kàddu, ndax ne ngeen da ngeen nekk ci opposition, ay benn benn média di leen jàppale ko dooleel, waaye waaxoo du gudd, ndax ndeexum gonto xam fooy fanaani moo ko gën. Te yéen wóor na leen nii waaxum gileem xajul ci rondal. Choix wu Sénégalais yi ci dooleel patriotisme fii ci Sénégal, xam ngeen ni mënu leen ko soppi. Yéen député yi naan da ngeen a féete ci opposition bi,